Waxtaan wi ci kàddu yi nga xamante ni biig docteur Abdourahmane Diouf mi ñu dénk environnement bi yëkkati na ko mu jëm ci tolluwaay réew mi, waaye yëkkati na ko mu jëm ci wàllu justice. Am kàddu yu mu dénk kilifa réew mi. Waaye nag ba mu ca noppee nag, coow jug na, polémique am. Waaye leader parti bi, parce que ñu bëri tontu ko ba jiiñ nañ ko sax ne ko nag yaa ngi ñuy bëgg woon sa jikko warkat bi. Ndax lii nga wane nii xëy na da nga ko nëbboon, waaye yàgg naa ne ci yow. Abass Fall moom àgg na ci sax ne ko ne moom bu démb doon tey xam naa di ngeen ma dégg, ndax bi ngeen di jug ngir fexe mu fekk si leen ci seen coalition bi, man bokkoon naa ci ñu ñi lànkoon. Mais li ma la bëgg laaj, Serigne Modou Asta, naka nga gisee kàddu yi nga xamante ni moom docteur Abdourahmane Diouf yëkkati na ko ba mu war a mën a jur polémique bi? Yow noo ko déggee ak noo ko jàngate?
Waaw, Abass Fall moom maa ngi wéy rek di wax leader yi Pastef yi ñu roy ci moom. Koo xam ne man xaw Ñu roy ci moom, waaw, ñu ci roy.
Pastef yi ñu roy. Lu tax?
Man xawma ko, xamaanuma ko.
Ah, Abass maire.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
De Dakar.
Maire de Dakar, xawma ko, xamaanuma ko. Benn yoon lañ mas a gise te dañoo seenante. Benn yoon la muy ca Daarul Mawti, xanaa 2022 la suma jumut. Booba lañ mas a gise.
Waaw.
Kon man xawma ko. Léegi dama gis ne saa su problème amee da ngay gis moom mu gaaw affiché wu. Loolu nag maa ngi leen di bàyyiloo xel yéen leader, bu ngeen bëggee ëllëg bu Sonko ne diis ngeen toog, bu ngeen ko bëggee def leen ni moom. Gis nga kilifa gi fi Yàlla teg, képp ku ko fonk, maanaam politique dafa am jamono boo xam ne ci lay nit di nekk, mais ci lay effacé wu. Maanaam Sonko ni mu nekkee nii, après mbiram Yàlla daf ko yàkkale. Loolu mënul ñàkk, da ko yàkkale. Mais su ko yàkkale amaana ci baatam la koy jëlee moom Sonko, ci baatam. Mais xam nga dafa yàkkal Jomaay, jàpp na Jomaay ab Baay Faal rek, ab Baay Faalam la rek tax mu yàkkal ko. Waaw, loolu la yaakaar. Maanaam jëmmi ñoom en tant que Abass Fall dama koy corriger foofu tuuti.
Da ngay corriger Abass Fall?
Waaw.
Ci naka?
Xam nga dafa wax ne Abdourahmane Diouf, Sénégalais yi seetaan li mu wax.
Waaw.
Mosu leen a dégg Jomaay wax ko yéen. Mas nga ko dégg yow yaa Moussa ci benn interview? Jomaay wax na ko. Jomaay nee na tension politique bu mu fekk Sénégal, kër goo dugg gu ne nit ñaa ngay bëgg a rayante. Wax na ko, xam nga loolu la sa waay wax de. Jomaay waxoon na ko te yéen a ngi nii wax tuddeewu leen ko woon li ngeen tuddee Abdourahmane Diouf. Jomaay ko mu répété ko.
Parce que sëñ bi fii foog ñu def ci taxaw seetlu.
Bisimilah.
Kon bu ma la déggee, Abdourahmane daa wax mel ni kuy dooleel Jomaay di contre Sonko.
Waaw, noonu la demee, ni mu demee noonu la demee. Xam nga Jomaay dafa génn ci benn interview ne Sénégal fi ñu ko fekk, dafa ko fekk ci tension. Maam réconciliation lañ war a def. Maam dajalewaat peuple bi ak population bi.
Waaw, loolu njiitum réew mi waxoon na ko fi.
Waaw, loolu la Abdourahmane Diouf wax démb de. Te yéen ba mu ko waxee, yéen bindu leen wax ko li.
Waaw.
Mais nag mën na ma comprendre ndax kii nag seen camarade de parti, seen président de la République la. Amaana ñaar yooyu ngeen koy desalal. Mën na ma comprendre. Parce que président ku ko wax baat boobu yoon mën naa dal sa kaw. Du dëgg. Waaye fi ne nii li mu wax nii mooy lu Jomaay waxoon. Loolu nag xam nga lu ma ci déggee. Abdourahmane Diouf loolu mu wax noonu sax moom la patriote jël partage ko, attaqué ko.
Attaqué nañ ko de.
Ah kay, attaqué nañ ko.
72 heures yi kay tàmbali na.
Waaye loolu fi ne nii ci li ma wax ci Pape Malick Ndour.
Waaw.
Ci xam-xam bi ko Yàlla jox, franc parler bi ko Yàlla jox, ak ni mu amee xalaat, ak ni mu ko jublee, ak ni mu loolu lépp dafa daje ci moom docteur Abdourahmane Diouf.
Dogguma la.
Waaye waaw.
Dogguma la.
Waaw.
Ndax dëggalaat nag ay kàddoom bésu tey ji ci page am.
Waaw, ci Waaw.
maanaam la ma waxoon. Tey laa ko gën a mën a Pour fekk si la.
Waaw kay, très bien. Cay.
Lu tax loolu?
Très bien. Li tax loolu mooy jëmmi docteur Abdourahmane Diouf da ngay tàmbalee ci bi muy wax ak bis bi mu wax ak fi mu waxee.
Waaw.
Maanaam fi mu waxee fan la? RTS, Télé Nationale. Ban bis la ko wax? Bis boo xam ne ñëpp ñu ngi seen lal tëdd, procureur bi xëyut, magistrat bi xëyut, journaliste bi xëyut, ministre xëyut, kenn xëyut, ñëpp ngi tëdd seen lal, neen dañuy dallu. Ku ne nga taal sa ordinateur wala nga taal sa télévision di seetaan lépp lu xew ci situation réew mi. Mu dàkk bis boobu. Waaye dàkk ko nag télé bi ñëpp seetaan, muy télé RTS, moo xam télé Sénégal la, fa la dàkk mu waxe fa. Foofa nag lu fa waay di wax foofa noonu, kër googee fi ne, kër fi ne maanaam Jomaay ko moom, Jomaay moom kër ga. Waxtaan nag wolof ne na neex borom kër. Dikk nag fekk le président de la République wax ni nii la gisee, nga dikk dëggal ay waxam. Loolu ki koy def xam nga ne wuute nga ak li président Sonko ne si moom da ngeen ci dem.
Xam nga foofu Diomaye ak Sonko dañ cee wute xalaat. Diomaye daf ne yow, Sonko daf ne yow Diomaye boo nee yow sam noonu dem bu la tàggatee wax sax yaroog sax mbaax, man daal la ñuy xas, kon man maay ko bon ki. Parce que li tax ñu koy tàgg ak di wax ak maanaam discours yi muy tenir comme yu mel ni yi ko Abdourahmane Diouf di jàppalee la. Léegi nag ginnaaw ba Abdourahmane, ginnaaw ba président Diomaye ak président Sonko, ñoom ñaar bokkuñu xalaat ci ni ñu war a traité dossier yi ñu fekk te Macky Sall ak waa këram bàyyi ko fi, bokkuñ ci nuñ ciy xalaatee. Mooy Diomaye wax na tàmbali, mais Abdourahmane Diouf da koo àggaleel muy jéggale ak jëlale. Waaye Abdourahmane Diouf damaa gis ne beneen problème da ko am. Xam nga ne Déthié Fall camarade de parti am la.
Waaw, ñoo àndoon te démb ca Idrissa Seck.
Waaw, ay descendant parti réew mi lañ de.
Tey Déthié jël yoonu PRP, Abdourahmane jël yoonu parti Awalé.
Léegi Abdourahmane Diouf boo gisee mi ngi ñëwee coalition Diomaye président. Ñu jox ko émission, ñu jox ko benn ministre bu am doole.
Enseignement supérieur. Balaa ñu koy
Fii waxuma la woon ne la yaa Moussa Abdourahmane Diouf wutoon bokkaat ci gouvernement bi, waxuma la ko fi woon.
Moom kay see waxu jali jali muus na.
Waaw, waxoon naa ko de.
Ni ko olof di waxe.
Waaw, ndax ma Abdourahmane Diouf dama ko jàngat ci démbam laa fàttewut ba tey.
Mais li mu wax ndax jar na jur polémique, sëñ Modou?
Li mu wax nii dafa garaaw.
Ah bon?
Waaw, dafa garaaw. Xam nga lu tax mu garaaw?
Waaw.
Mooy président Sonko ci guddi yi, ku bokk Pastef laa la wax de, ku bokk Pastef képp da nga ko war a rus, da nga ko war a wekk. Da ngaa war di xool li nga xam ne boo ko waxee mu dimbale ko, arrangé ko ba ay yéeneem mat ci Sénégal, ndax d'accord nañ ay yéeneem rafet na. Képp ku koy def rek ci Pastef loolu nga war a def. Waxuma laa nag benn allié boo xam ne Sonko sax wóoluwu leen, te la tax mu wóoluwu leen ba wax na ko ba def na ko, da ko wax def ko. Dafa xëy def ni Pastef daal mooy dem législatif, dem législatif ñëw. Bi mu xëyee génn ne fi ne nii li tax ma demee Pastef législatif, su ngeen demoon yéen bu ñu demee législatif ngeen ne yéen a def nangam te defu leen fi dara. Dégg nga, nee na ci kii bi Sonko nee na président bi kat bi ñuy def li nga xam ne li muy wax nii ay jotaay yu juute la. Nee na président bi.
Loolu rek la ñuy déglu.
Très bien. Nee na président bi bi ñuy def ko remaniement ministériel bi, am na ci yoo xam ne nee na déggoo naa ci ak moom ci yi ci ni ma ko xalaatee, am ci yoo xam ne déggowu ci ak man, mu seet la mu ci sensé mu sensé ko ci, lam ma ci bàyyam bàyyi ma ko. Dégg nga, man damaa jàpp ci sama ngëm-ngëm bopp ne Abdourahmane Diouf moom koo xam ne la munta deseere Sonko ci àdduna. Xam nga fan laa ko teg?
Déet waay sëñ.
Waaw, loolu mooy dëgg. Loolu ne loolu laa yaakaar man. Ko deseere dara man loolu laa yaakaar bokk.
Xam na ay jamono tàngoor na seen diggante.
Waaw, xam nga Abdourahmane Diouf ak ñi mel ne moom.
Ñu ànd ba noppi nag mu bëgg a continuer ci tension loolu kay moom.
Déedéet, xam nga li tax ka tension bi mu bëgg a continuer, wax na démb dara ñu contesté ko, mu xëy ne maa ko wax, kooku mi ngi foncé.
Sam Sonko wax samedi, mu xëy dimanche wax.
Mu xëy dimanche wax. Sonko na day waaj meeting, mu ne day rek muy day defar parti, mu ne parti bi nag mi ngi wéy di ànd ak Diomaye. Te foofu li tax ma jàpp loolu, xam nga daa amoon ko ñu Alwalid ibnul Walid ibnu Muxira wala Alwalid ibnu Muxira dafa waxoon ci benn wax boo xam ne Yàlla da ko nettali yonent bi, wax ko ci alxuraan, ku ci jàng fekk ko ca, ku ko jàng fekk ko ca. Dana waxaalu lawlaa nuzila haazal quraan alaa rajulin minal qaryatayni aziimin ahum yaqsimuun. Yonent bi daa dikk ne Yàllaa ma yónni. Alwalid ne loolu mënul nekk. Ndax li tax mënul nekk mooy Yàlla bu yónni xanaa dina seet kilifa, te man Màkka gi maa fi kilifa gi, xanaa mu dem Taïf sax, Taïf am na kilifa. Loolu la wax de. Yàlla xanaa bu doon yónni dina seet koo xam ne am na xaalis, te man am naa xaalis. Kii nga xam ne jirim la, kii nga xam ne daanaka kenn joxu ko benn considération, du nangam du nangam du nangam, li ma lim ba doyal. Ñu koy def bu yonent. Mooy jëmmi Sonko. Maanaam dafa galère wut ci parti yi ngir ñëw doon lim doon. Ñoom dañu galère ci ay parti ak ay mouvement, galère ci ay association, galère ci ay GIE, galère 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 ci yu baree baree bare. Comprendre? Biñ ci galéré jaar ci ay parti, jaar Idrissa Seck yor seen parti, wëree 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 ba sax mënuñoo am ñaari nit ñu leen wotal. Ñu gis Sonko moom waa xëy rek daal di samp parti boo xam ne wala kon gars yi samp parti jébbal ko muy Pastef, mu galéré benn 10 ans ñëw pouvoir àgg ci niveau bii nii. Loolu noonu moom la ñu bari dul mën a muñ. Dañoo defee ne ñoo ko gën a yey ci lim doon ak kim doon ak fi mu nekk ak ñu ko nit ñi def. Ñu bari loolu lañ yaakaar, moo tax ñu bari ñoom amal problème. Problème boobu rek lañ jotee moom ci li ma yaakaar man.
Ndax ànd bi dina continuer?
Ànd na ànd.
Ànd allié yi.
No, allié ànduñu ak Sonko, Diomaye lañu àndal, te loolu dana continuer.
Loo bëgg a wax foofu?
Daal li ma bëgg wax mooy allié Waaw, parce que li tax bu ñu àndoon ak Sonko.
ànduñu ak Sonko, Diomaye lañu ànd. Waaw.
Macky Sall bi mu ànd ak allié yi, 2012.
Waaw.
Bi ñuy dem ci élection législative yi, nu mu def? Daa wee ànd ak alliés yi wala dafa demee APR?
Allié la ànd.
Alliés la àndal. Léegi 2024, ñun bi ñuy dem législative, dañoo ànd ak alliés wala dañoo ànd ak Pastef?
Non, Pastef ngeen seen imposé.
Waaw, moo tax man la ñun àndu ñoo Diomaye rek.
Sëñ bi, balaa waxtu bi duñu dab, ndax lépp xajul ci benn jotaay.
Waaye foofu yaa Moussa.
Waaw, ñu daanelee foofu, waaw.
Très bien.
Waaw, parce que fi mu ne nii léegi pour daaneel mooy schéma politique bi ni mu tëddee nii.
Maa ngi Jégalu bu baax, waaw.
Alliés yi.
Waaw.
Chef de l'État bi, premier ministre bi. Le 8 novembre nekk suñu kanam. Législative locale a ngi 2027. Lan moo xew? Mbir mi xaw na nduru pëccoxoo fi mu ne nii de.
Waaw, xam nga Sonko moom
Ndax dañoo nar a dugg ci guerre de positionnement.
Waaw, xam nga Sonko, maanaam gars yi dañoo xëy.
Sonko lan lay yëg ba remobiliser waat?
Li muy yëg rek mooy Sonko li muy yëg rek mooy Sonko dafa
Sonko mi nu gis nii, li mu nar bokkut ak Sonko mi nu daan gis de.
Waaw, man sax foofa, xam nga léeg-léeg politicien moom léeg-léeg mu politique. Waaw, loolu moo tax di ci tey tuuti lu am solo la.
Daa kon baax na, loolu baax na, waaw. Ñu bàyyi la nga yegg.
Waaw kay.
Waaw.
Maanaam jëmmi Sonko dafa togg aw ñam ba mu ñor. Yaa ngi dégg? Mu ne léegi ne xaaral mu dugg ci waañ wi, jël kundi gi jox ay doomam ak sëtam ak jarbaatam pour ñu xewlu. Mu dugg ci waañ wi, ñëw fekk ñeneen dikk tim bool, moom xamu ci kenn, xamu ci kenn. Léegi nag mu xam ne comme lii aw ñam rek la, jëru siis, buñ ko rafet, bu ñu rafetalee lekk ñi rek mën nañoo bokk lekk. Mooy Sonko day liggéey ci Pastef, di liggéey ci Pastef ba xëy ñu egg ci dernier virage, mu dem prison. Ba mu génnee fekk fi lu ñuy wax coalition Diomaye président. Mu ñëw liir, xamu ci kenn. Mu taxaw Mbuur ne leen man sax xawma leen. Xam nga wax na ko ci kàng. Yaa ngi dégg? Xam nga wax na ko Mbuur. Mu ne man sax de xawuma leen. Coalition Diomaye moom xamu leen, moom nee na. Moom nee na xamu leen. Léegi nag le fait que xamu leen, moom amul problème ci mën na maa ànd ak yéen. Waaye principe yi muy àndeek ci ku ci ni mu gisee politique, moom lay imposer kuy ànd ak moom. Mais loolu ñoom nanguwuñ ko. Ñoom nag ñi ngi liggéey liggéey bu pertinent. Coalition Diomaye ñu ngi liggéey lu am solo. Te xam naa ne Diomaye, gaa yi koy xelal ñu bari xam-xam lañ, ñu am xel lañ, ñu yeewu lañ. Diomaye baa xam nga ne fi mu ne nii bu ñu demoon présidentielle suba, ba bokk ci élection yi, est-ce que xam nga ne fi ne nii lu bon bon 30 % dina ko am?
Déet waay.
Waaw, maa la wax loolu.
Lu koy may loolu?
Diomaye, man damaa gis ne bi mu dikkee falo doon président de la République, sama xalaat laay wax ba tey de, waaw.
Waaw, vite fait, waaw, balaa ñuy jàll ndax.
Bi mu dikkee en tant que président de la République, damaa gis ne, sama xalaat laa la wax de, daa bëgg deuxième mandat. Loolu laa gis. Wala bu ko bëggul itam, dañ ko ko bëgguloo. Muy waa Diomaye président ñoo ko ko bëgguloo. Léegi bi ñu ko ko bëggulooyee, dañoo xool nitu Pastef lañ natt, xool daal jëmmi nitu Pastef nan lañ koy soqee ci jox loxoy Ousmane Sonko, jébbal ko Diomaye daal. Ñu ne loolu moom mënuñu ko, moom mun na ne. Niñ koy soqee mooy jëmmi détenu politique yi nañu teg seen dossier ci taabal ji, atte ñi leen tëjoon te teguñu ko fenn. Ñu ne waaw, loolu ba tey sama xalaat laa di wax ba tey. Waaw, loolu boo ko defee yow, loolu ba tey bilaa bu Ousmane Sonko moom ngay gën a wéral, di gën ko dëgëral, gars yi dañ koy gën a gëm. Ñu ne procès, ñu ne léegi reddition de compte bi, milliards rek diw ak diw jël, suñ fexee ba jàpp leen nangu xaalis bi, ba tey patriote dañ naan waaw, Sonko moom maanaam mi ngi ñuy promesse yi mu ñu diggoon, mi ngi avancé ci loolu. Ba tey Sonko la ñuy gis, suñu gis Diomaye. Ne ginnaaw bi lay mooy ay promesse am, nañ fexe ba bàyyi fi ay promesse am, mu tege nee de côté ngir ñu jaxase ko nit ñi. Maam ñu négocier ak ñañ waroon a attaqué pour ñooñu xaw a am tuuti saw, maanaam cofeel ci ñun. Yëg nga ne opposition bi dañ tudd Diomaye mukk, duñ ko xas, duñ ko dox dara. Xam nga ne ñoo koy partagé, ñoo koy estaté, ñoo koy sant, ñoo koy gërëm.
Lu waral loolu, pour ñu terminer ci sujet boobu?
Foofu nag bu kenn jàpp ne
Ndax Sonko daa yëg ak piège gu nekk ci
Déedéet, déedéet. Foofu nag bu kenn jàpp ne Diomaye dafa dem ci ñoom, infiltrer leen, jox leen xaalis. Defut loolu, defu ko de. Su kenn jàpp ne Diomaye dafa dajale ay leader ngi nu ñu dem nekk sur le terrain joo, defut loolu. Diomaye dafa def benn kii bu benn politique bu lese boo xam ne daf leen a jàmmal te seen duñ ci woon ci moom mu jàmmal leen. Dana a jàmmal mooy dossier détenu politique yi, dossier ña ñu ray, dossier naa waxi nangam. Loolu de man ci sama xalaat, ci li ma yaakaar te di ko xalaat, wallaahu alam, wéralu ma ko, dëggalu ma ko itam nag. Waaye mooy fii ba 2029, bépp patriote maa ngi leen lancer un appel, mooy yéen détenu politique yi, Fi mu ne nii, état du Sénégal defut lu gën a jaadu lijjanti seen mbir. Yéen ci wér di état defut lu gën a jaadu faj leen. Yéen ñi ci dàq ci seen fonction, état defut lu gën a jaadu wut delloo leen seen fonction. Yéen ñi am sax ay diplôme te sonnoon ci procès bi, état defut lu gën a jaadu liggéeyloo leen. Loolu mooy dëgg. Waaye jàpp ma ne lii de état dana def dara moom fii ak 2029, état du ko def. Parce que état actuellement dafa séparé ñaari mbir. État laay wax de.
Ayca.
État dafa, ci li ma ni ma ko gisee, mooy dafa séparé réussite Sonko mooy tenir promesse yi, manque de réussite mooy xalab promesse yi. Léegi nag promesse yooyu ñuy xalab amuñ ci soxla. Loolu moo rassuré opposition bi nga xam ne demoon nañ ci élection yoo xam ne ñoom amoon nañ ci 44 %, te 44 % boobu jàpp naa 30 yi dugg na ci Diomaye. Loolu laa jàpp man. Te li ci des bu avancé ci rythme bii, loolu dana dugg siwaat. Su baree it ci biir Pastef, bu amee ay naafeq dina leen ñoo dewaale. Su boobaa nag bu ñu ca yeggee, bu ñu defee sondage yi ci réseaux sociaux yi, Diomaye dana ci kawe de, bindal denc.
C'est noté, waaw.
Su boobaa dina ko ñemeloo, te su boobaa deux candidats man naa te daa am beneen problème bu am.
Ñu jeexale foofu.
Waaw kay, waaw, baax na, àggalal question yi.
Waaw, non, dama bëgg nga daaneel foofu laataa may ñëw ci question gu mujj gi nag, balaa ñuy dugg ci ñaareel pàcc waxtaan.
Beneen problème moo am. Boobu noonu damaa gis ne sax wax ko du yoon ci man. Waaw, kon nañ jàll feneen.
Ok, en tout cas lu mën a xew daal, lépp a ngi sunu kanam ngir xam fu wànnent di mujjee ki gëtëm ci tolluwaay réew mi. Waxtaan wi dafay dox di woy. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen jox seen wàccuwaay. Ñu ngi ak Serigne Modou Asta Mbacké. Alors Serigne Modou Asta, mu mel ni bisu tey jii am na xibaar gu tukkee ci Assemblée nationale, ndax amoon na résolution goo xamante ni xaatimoon nañ ko, muy proposition de mise en accusation doon jëm ci ndoddu ancien président gi fi nekkoon, Macky Sall. Waaye mel na ni bureau Assemblée nationale bi rejeté na ko. Le bureau de l'Assemblée nationale a déclaré irrecevable la proposition de résolution du député Guy Marius Sagna visant la mise en accusation de l'ancien président Macky Sall. Décision boobu nag, li ko motivé mooy le non-respect de l'article 103 du règlement intérieur, comme l'a expliqué Mohamed Ayib Daffé, président du groupe parlementaire. Li xew mooy, yéen ñu ñuy teewlu, ma tënk ko rek. Le bureau de l'Assemblée nationale bi mu réunir ci altine gi ngir examiner maanaam ay propositions yu bëri yi nga xamante ni député déposé nañ ko, bokkoon na ci bu député Guy Marius Sagna mi nga xamante ni moom mise en accusation bu ancien président Macky Sall ci kanam Haute Cour de justice bi. Waaye ginnaaw délibération bureau bi, dañ déclaré ne initiative googu duñ ko mën a accepter, duñ ko mën a nangu, ndax respecté wul disposition article 103 bu règlement intérieur bu Assemblée nationale, mu nekkoon ancien article 91 bi règlement bi fi nekkoon. Article boobu dafa ne: seules les résolutions présentées par une commission, un groupe parlementaire ou par un nombre de députés non inscrits représentant au moins un dixième des membres de l'Assemblée peuvent être inscrites à l'ordre du jour. Plusieurs autres propositions de résolution ont été rejetées pour des motifs similaires. Donc xam naa dinañ ko yeesalaat, defaraat ko ngir mu dëppook bëgg-bëggu règlement intérieur bi. Alors sëñ Modou Asta, mbirum Macky Sall mu mel nii, régime gi à travers assemblée, à travers député boobu ñuy wax Guy Marius Sagna, dañu bëgg daal ñu yóbbu ko ci kanam Haute Cour de justice ngir ñu situer ay responsabilités am ci 12 at yi mu jiite réew mi. Ndax dina ami? Assemblée nee nañ boole nañ ko ci seen session ordinaire bi. Yow noo gisee ëllëgu bii proposition de loi ak mbirum Macky Sall ci kanam Haute Cour de justice?
Waaw, xam nga proposition de loi bi, yaakaar naa rejeté nañ ko ci bureau Assemblée nationale.
Lu ñu war a tëggaat la ndax respecté wul.
Ndax respecté wul àq yi ak yelleef. Foofu nag, yéen waa Pastef ak kilifay Pastef yi. Man damaa defe ne seen projet de loi bi amul njariñ.
Déet waay.
Waaw, amul njariñ, maanaam da leen di yokki bagage. Waaw, da leen di yokki bagage. Xam nga Pastef, man li ma jaaxal ci ñoom, damay dem benn instant da wax ne est-ce que am na kuñ xalaat di leen xelal? Maanaam daal saa yuñ gisee ne Macky Sall dajale na yenn juróom-ñaari avocat, envoyé leen Sénégal, ñu defee ne Macky Sall xeex ko tax a jóg, fekk xeex taxu ko jóg. Macky Sall politique na mu koy defee, moom rek moo ko xam ak Yàlla mi ko bind. Maanaam yow mënoo dikk am problème ci sa président bi nga fal. Yow problème bi nga ci am mooy tegal ko ay proposition yu bare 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 yoo xam ne da nga bëgg mu liggéey ci te liggéeyu ci. Am nga problème aussi ci sa candidature bu leader bi, président Sonko. Loolu opposition bi waxuñ ci, defuñ ci, dindi wuñ ci. Da ngeen a defee na ñoom dañ cee amut soxla, Waaye waxtu waa jotagut. Borom xam-xam mbaam bu ne fa in kunta laa tuhibbu an tanaama fii silli sajar laa taxiilu fiha. Dana maam garab gooy bañ a nelaw nee na bu fa yendu.